البكاء على سادات الأموات.
تبكي الأراضي عليهم كالسماوات وقلبك على سادات الأموات. تبكي الأراضي عليهم كالسماوات وقلبك على سادات الأموات. تبكي الأراضي عليهم كالسماوات. أبكي عليهم وأرجو في البكاء غدا رضوان من في غاب بالحلاوات. يا ربنا في على فرد الأكابر من خابوا لربنا هم بالغلوات. تبكي ليالي عليهم وزور ما مثل العزيز بوجهك الخلوات.
Waaye Sëriñ Omar day ay wajuram ñoo ngi ko tuddoon Njugo Xari Jóob, ñoo ko yaral seen bopp, ñoo ko jàngal seen alxuraan. Wajuram mooy soxna Ndang Beng wu jigéen wa, wu góor wa sëñ Masamba Jóob. Bu ko defee nag, ba mu noppee ci alxuraan ja, mu tàmbali njàngum xam-xamam. Yàlla dogal Mor Balla Njaay fa la tàmbalee. Ba mu noppee def na tuur ni ko doomi soxna baaxoo def, fu ne dem na fa. Waaye nag ci biir loolu nag, Yàlla daf koo boole woon ci ñi nga xam ne dañu am ak wilaayatu. Wilaayatu gi nag moo ko mayoon ba mu jàngee ba bari xam-xam, gis boppam fa ko Yàlla teg ay darajaam, mu jàpp ne moo war a xettali waa Sénégal. Sunu boroom nag mi nga xam ne amul kumpa moo wan sëñ Omar borom Touba ci joxu ko turu wa, joxu ko turu ndeyam, ñëw ko Sénégal lay feeña, ne ko wuyu naa Ahmadou ba noppi, du ma wuyu keneen, waaye ku wuyu wuyu naa ko. Moom nag fekkoon na muy ku bëggoon Sidi Mokhtar Kuntiyu, mu jàpp ne nii mu gisee Sidi Mokhtar Kuntiyu ci Mauritanie, du mu jëkk maa jëkk nag nii dëkk Mauritanie, bëggoon ko lool ba teeloon na jël xutboom, xutba bi muy def ci Tabaski ak Korité, moom la sëñ Omar jël, xamee moon ko lool ba gannaawam sax sëñ bi moo loolu wéer ak waa ngay ñii. Waaye mu jàpp na ko wala mu waaj nag fasuñ ci yéenee dem fa ko fekk mu jaayanteeg moom di xettiloo Sénégal, bu dul kooku mu jàll ba Makka ak Madina, fas que yéene gis ci sunu borom wan. Loolu nag ñam ko àndaloon, loolu leen dal, moo leen borom dogal borom Tuubaa feeñ feeñ goo xam ne dafa dëppoo ak sariya, hadis saxal ko. Tuubaa naan balaaxa min ata raabia ba alfi. Hadis boobu hadis bu wér wér la boo xamante bi ne mooy daddaleeral sëñ Tuubaa. Sëñ Tuubaa bi mu feeñee ama saraxa, dat boobu ma la wax léegi, des 30 at mu dund ak baayam 30 at, woote wut, yëkkatiwul dara, nekk ci daara baayam ba mujj mu dimbale baayam ci njàng mi. Baayam Mamour Sali génn adduna ama sasin, sëñ Tuubaa doonu daara ja ci tënk ak yafa xew, wéel ko ama assasine, mu sanc yoonu murit bi ko Yonent bi alayhi salaam joxe ndigal ne ko rabbi asabil himmati wala turam bi des faqat ak yee ci aju yëpp mu woote.
Bi ko suñ boroom baaxee leer gu toll ne suufas Taayif, ne bala moo sanc Taayif, fukki góor yàlla yoo xam ne danañ leen batt ak yàlla ba suñ ko waxee defal mu def, suñ ko waxee dindil mu dindi, mu andi leen ci tundu Taayif, sanc loo leen fi ban sanc bu dëgër, mu doog a sanc Taayif. Ca biir fukki góor yàlla yooyu ak benn ak ñaar, Yàlla dogal mu tànnoon ca Serigne Omar mi nga xam ne daa bokkoon ci saabiqoon saabiqoon ñi njëkkoon a gëm Serigne Touba, te am ca ay ndam yu rëy yoo xamante bi na sëñ bi jaar na ci, moo andi turu Omar Diop ga. Bi nga xamante bi ne sëñ Omar jot na ndigal ci sëñ Mamadou Moussa Karim mu bokk ci ñi war a sanc dëkk bi, lenn lenn ci magi taalibe yi nga xam ne Serigne Omar yabal na leen fii, ñu war a ànd ak fere yi nga xamante bi ni ñoo ànd ak fukki góor yàlla yooyu ak benn, mu ñaareel leen war a sanc dëkk bi.
Mu jiital ca taawam bu tedd ba nga xam ne Serigne Darou Assane Ndiaye la tudd, mu Cheikh Assane Diop radiyallahu taala anhu wa nafaana bi barakatihi. Cheikh Assane, ngir xamle ko du jafe, ndaxte mooy kenn ki nga xam ne moom la Serigne Touba waxoon ne Omar Assane mii fii lañ ko juree. Kon njureel googu te Serigne Touba dafa wax ne al waladu waladaani, waladul qalbi wa waladu sulbi, fa waladul sulbi yurisul maala, amma waladul qalbi fa huwa yurisul xaala. Te doomi xaal mooy ki nga xam ne mooy doon mbir. Kon ñu mën a wax sëñ Omar, kon looloo tax sëñ Omar tànn ko boole koog rakkam ju tedd ja Serigne Malick Diop mi nga xam ne wax nañ ci taarix ne moom ak sëñ Abdou ak sëñ Assane ñoom la sëñ Omar jox Serigne Touba. Sëñ Touba tànn sëñ Assane, teel ko boppam, dalal ko ba mu boole ko ci ñi nga xamante bi dañoo koy bindal ay kaamil, ba bindal ko 40 kaamil. Am ñu ne 40 yu manqué benn, waaye ala kulli xaal bindal na ko lim boobu. Serigne Malick moom la sëñ Touba waxoon ne ko nañ ko yóbbu ca ndaam ci sëñ Abdourahmane, fa la jànge. Taarix wax na ne Serigne Abdou Khadir ci jamonoom ñoo tolloon ay fa la nekkoon, ndaxte man sax fekk naa boo xam ne ñu ziyaare sëñ Abdou Khadir muy laajte ndax Malick bàyyi na ay waykat. Booba sama nijaay Ibra Xëri mi nga xam ne jarbaat la ci sëñ Malick sasa woon at mu jot mu wut ay dàll di ko andil sëriñ bi. Sëñ Abdou Khadir daana toppatoo kóllëre googu. Sëriñ Abdou mi leen ñetteel moom la sëñ Tuubaa joxoon na ko yoral ko say na nga demal ci Omar nga yoral ko ay yére. Kon sant bi sëriñ Malick ak sëriñ Assane la sëriñ Omar tànn ci ay doomam, mbaa bokk nañ ca, wax na leen bu ngeen demee nag bu leen jéggi xàll wa jógee Kayal jëm penku, ndaxte rabu Saalum ba day bañ nodd, kon bu leen ko jéggi. Kon sëriñ Malick moom bokk na ca, mooy koo xamante bi ne tamit ku teel a mokkal alxuraan la ci loxoy sëñ Ndaam Abdourahman, ba mu ñibbisee tamit moo nekkoon imaamu jàkk ji, yor daara ji di jàngal nit ñi, di leen jiite ci waxtu juróomi ak yeneen waxtu yi.
Ñu mel ne bokk na ci ñu dénkaane yooyu, dénkaane bu siiw boobu nga xam ne mboolem àdduna bépp xam nañ ko, te it lu siiw a siiw la, muy téere boobu nga xam ne mooy moom la ñu tuddee Miftaaxul Xuyub fii jawaabi xillina Omar Diop. Téere boobu nag am na sabab. Sabab bi nag mooy wax na ne sëriñ Omar radiyallahu taala anhu dafa am bis mu jóge Njàmbur. Njàmbur moom la dëkkoon, foofu la nekkoon. Dafa am bis mu xëyee fa ñëw fekk sëriñ bi Njaareem, indaale ñetti laaj yoo xam ne dafa am yéene laaj ko sëriñ bi. Bi mu ñëwee sëriñ bi dalal ko, mu laaj ko ñetti laaj yooyu. Laaj yi nag mooy lan la sariya digle ci diggante soxna ak borom këram, lan la ci sariya digle. Ñaareel mu ne ko lan mooy melow néew bi buñ ko dencee ci bàmmeelam, néew bi bu duggee ci bàmmeelam lan mooy ay melokaanam. Ñetteel bi mu ne ko naka la siraat mel ak naka lañ koy jéggee. Sëriñ bi radiyallahu taala anhu ci xamal gi ko sëriñ borom xamal lépp, mu waxoon ne allamtani al-ghayba xatta sirtu muntabihan anta al-alimu alladi allamta yallahu. Ne waxoon ne suñu borom moo ma xamal xayb, mu jël xalimaam bind lu xaw a jege isib wala ñaari isib ci dénkaane bi mu dénk suñu Omar. Mu jël tudde ko hada miftahul xuyub fii jawaabi xillina Omar Diop. Lii kat mooy caabi kumpa yi ci tontu sunu xarit Omar Diop, muy sëñ Omar. Damay wax nag idaafa boobu idaafatu tashrif yi lan koy wax, mooy daa jël sëñ Omar idaafaal ko ci boppam, def ko muy ab xaritam. Kon sëñ Omar ku am ab wàccuwaay la ci sëñ Tuubaa, ndax sëñ Tuubaa du xaritoo kenn. Li waxoon ne Alxuraan rek mooy sama xarit, kon kum ca tegaat rek kooku ko am wàccuwaay la. Yaa kitaabal karimi anta xalili wa xabibi wa kunta qablu tabibi. Mu wax ne fa innaka ayyuha almuridu sadiq alxaadiq annaasix li nafsihi Wala fa innaka ayyuha almuridu sadiq alxaadiq annaasix li nafsihi, yow mi nga xam ne yaay murid bu dëggal bi di ku ñëw tey laa biira boppam, na ko maa ngi lay tontu. Ci la ko Sëñ Omar, Sëñ Tuubaa tonte ñetti laaj yooyu, te laaj bu ne tontu ba Sëñ Tuubaa jox na ko xaqam ba mat sëkk. Nga xam ne wax am na benn xista bu ñuy faral di nettali na Sëñ Saaliw moo ko wax Sëriñ Saalix Touré koroog bi mu koy laaj ne ko demal ma ci kees gi nga jox ma téere ba fa nekk. Wax nañ ba mu demee daa fekk indi ab téere, Sëñ Saaliw ne ko du boobu, mu indiwaat baneen, mu ne ko du boobu, mu indiwaat baneen muy Miftaaxul Xuyuub. Sëñ Saaliw jël ko téye ko mu yàgg ne ko ah, Sëñ Tuubaa de ku jox Sëñ Omar cër la, ndax lii mu bind ci moom da yaatu gi mu yaatu gisuma ko ci kenn. Kon loolu dafay wan ne Sëñ Tuubaa moom daa jox Sëñ Omar gëdd gu rëy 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 ci diggam ak boppam. Buñ dee ax al xill nag, xill lu am solo la, ndax suñu boroom dafay natt yonent Yàlla Ibrahim ba mu mate ko sëkk ci lépp, ba mu dem ba jëmmi boppam sax mu suñu boroom gënal ko ko, doomi boppam suñu boroom gënal ko ko, suñu boroom def ko nattoo ko nu ne mu dem ba mate ko, suñu boroom doog wax ne wattaxada Allahu Ibrahima xalila. Kon dafay mel ne Sëñ Tuubaa kon daa natt Sëñ Omar ci àndaar yëpp, ci wàll yëpp, ba mu dem ba mate ko, mu doog di wax ne haada miftaaxul xuyub fii jawaabi xillina Omar Diop. Kumpa yi li tax Sëñ Tuubaa tuddee ko kumpa, dafay mel ne Sëñ Tuubaa li muy jàngal Sëñ Omar day dugg ci biir dënn Sëñ Omar mubaasaratan, ndax miftaaxul xuyub la wax. Te Sëñ Omar xissa bu siiw bu ñuy nett li dafa wax ne sa man leen teew may taalibe ëpp leen teew ma ko, waaye sama taalibe duñ ko ne bii ci bàmmeel te xawma ca lam nekk. Day mel ne kon barkeb leer googu Sëñ Tuubaa doon ko jàngal ba tuddee ko miftaaxul xuyub moo ballulu ba agsi si moom mu man loolu. Kon day mel ne barkeb téere boobu topp na.
Ba mu wootee nag mag ñi mu jaxasoo loon nekkoon ak moom, am ca ñoo xam dañoo dem fàq wuti feneen, ñeneen ña des ak Sëñ Touba, ñeneen des ak Sëñ Touba nag ca la ko wala réem ba mu diggee noonu ñoom ñaar ñu war a ànd, muy sëñ Daaru Asan Njaay ne ko kañ doon wëri feeñ na, topp naa ko, ñeneen ñi ngi dikk fekk Sëñ Touba li mu génn doxantu, génn doxantu am kër Mor Abdou Seye. Sëñ Omar dégg yoon woowa, mu yebal fa Birane Xari Fall. Ba mu ko fa yebalee Birane Xari Fall dikk bisu altine yooroor fekk seen di jàpp di julli yooroor, ñu tëkkal ko fa sam su noppee war mu ne ko sam taaw Mor Abdou Seye moo fa nees boobu Mor Abdou génn àdduna. Mu ne ko sama mag moo ma yebal, nee na sa ganu sëriñ di fii dëkkoon Amadou Bamba bu fi del seen ko yëg. Foofa daal ci tënk ngir bañ mu gudd, fa la Mor fa la Birane Xari santoo Sëñ Touba ànd ak moom ñëw njëre Kër Saali. Mag ñëpp kenn lu fi xew, lu fi xew, ñu ne Amadou Bamba borom Bamba jees moo fi ñëw, ku ko fenn ñu ne Njógo Xëri. Booba moom bàyyi na ci loxol boppam saqum 12, am fukki dogo ñaar di rabu sirub fukki sorot ñaar, boppam bi mu diw ko dax takk ci benn morso àgg ca ko ponkol mat sëkk góor bari xonk cor, mu génn waa penc ma di seetaan ak i bokkam nem ba jub Sëñ Tuubaa ne tekk taxaw, ñu xoolante as ndiir. Sëñ Omar nag waaxu di ñëpp di seetaan di xool fu ñu mujj, mu jox ko ñaari loxo nuyu ko, mu ne ko ndong loolu itti ci man, mu ne ko damaa bëggoon jox la sama bopp ànd ak yow di la liggéeyal ba faatu ëllëg yow ma xam lakbar lépp loolu sunu borom faye nga may ma ca. Sëñ lépp na sëñ Tuubaa mi ngi téye loxo, mu ne yàlla loxo ba ne ko mu laaj sunu borom dox juróom-ñaari jéego julli ñaar rakk del si ne ko ndongo la ngeen loo bëgg, mu ne ko jox la sama bopp ànd ak yow di liggéeyal ba faatu ëllëg loolu sunu borom faye nga may ma ca. Mu ne ko jubóo nag sunu borom, noo tudd? Mu ne ko Njugo Xëri Jóob. Mu ne ko haaka sa Omar afdalu min Njugo, Omar moo gën a màgg Njugo. Kon takkal say bagage ñu dem. Sunu maam ji tudd Balla Xëri Jóob moo jur Ablaye Soxna Mbàkke, moo jur Fallou Costa mi faatu bëkk dem ak Seex Lépp. Seex Lépp sëñ Omar lañ ko tudde. Moo jóg taxaw ca mbooloo ma, Njugo Xëri mii day bu ko sëñ Bamba yóbbu mu Bamba ci Bambam ji danañu tooñ trop, ndax askan wi moo ci tekki, kenn mënu koo muñ, ñëpp ko bëgg, ñëpp ko sopp, mu amal lu njëriñ, moo jàngal daara ji, moo julee nii, moo tur doom ñu koy tiitaroo, ñeneen sax dikk du ko jël si, mu bëgg a Bamba ci Bamba ji kenn xamul lu mu doon. Sëñ Tuubaa muñ fab loxo ba teg ci bopp Sëñ Omar ne Omar Diop mii de danaa ko yóbbu dafa leen ci lu gën loolu, dellu si leen ko.
Mag ñi Yàlla nattu leen, kenn gëmu ko, ndax mosuñoo xam lu mel noonu, lu gën loolu. Mu ànd ak moom Mbàkke Kajoor diir bu gàtt, foofu sax ay yëf xew na fa, waaye temps bi mayewu ko. Mu ñëw Mbàkke Bawal 2 at, mu sënc Daaru Salaam. Bi mu sañcee Touba ci at mu njëkk mi daaru, waaye sëñ bi sañcee na Touba, waaye toogul complètement, donte ànd naa moom jël ay fan mbaa ab diir bu gàtt ca njëlbeen moom yeewi nañ ko, jox nañ ko ndigal. Yeewi ba dégg ngeen ko, Omar dikk dellu Njaambur, nga sañc fa te jàpp sa Njaambur, te soo demee lu Yàlla may yonent alayhi salaatu salaam mayu ma ko, bu ko bëgg ca bu ma ca woo, ndax doo ko am. Bu ma ca woo mooy lan? Ñi ngeen ko xamee, jàpp julli sa ñaar ak def say dog, def say jukki alxuraan ba xasa ak sa kurus, ne ñaanal may ma nangam nangam. Mu ne ko yooyu loolu nag ñaar, waaye yett yi bu ko ñaan du ñu di deewoo baax ci kenn ñaan ñu la tàmbali jaamu woo Yàlla. Daal di koy jox ab kaamil, jox ko mbalaan tënal moomu sëñ Maxtar di wax. Ba sëñ Mar jógee wan ko gannaaw tuuti, del si ne ko mbaa sama ndax sama aju dafa fajuwul? Mu ne ko ah kay. Mu ne ko ba may jébbalu joxoon ab kaamil, nga delloo ab kaamil. Mu ne ko Omar, dama laa def ne paak ñaari boor, da ngay man kat li dimbali nit fii ci àdduna, man ko àll yow xam ne kan jëm. Mu door dem sanc. Ba mu sancee moo ko si ndaar ne penc bu njëkk ma ñoo ko bokk lakk, ñu takkal ku am seen penc. Sëñ Tuubaa gën si ne leen fa ñetti bëccëg ak ñetti guddi. Ba mu dikkee seen daar seen jaay dal, bañ fa nekkee ba takkusaan, bañ julee ba noppi, Sëñ Tuubaa na gees ne seen daaru Omar Diop fu mu nekk fii? Mu ne ko néegam yaa nga ne ab séenante la. Mu ne ko nañu noon bagage yi mu fanaani fa. Buñ julee sa fajar ca jàkkay sëñ Omar ja, ñu roñ bagage yi, ñu yéen ko seen daaru Njaay ba mu ñetti bëccëg ñetti guddi. Foofee fa la Sëñ Tuubaa ne barab Mor ba Jëng Faalo, ñu wax ko ko, mooy ki ñu jëkkoon dénk soxna su soxna Aminata Lo. Dégg nga, am naa doom moom, mais sëñ Moustapha, sëñ soxna Aminata Lo ak Mor ma Jëng Faalo am nañ doom ci Amru Maxtaar, moom la ñu xalifa bii di dund. Léegi nag bañ demee, Sëñ Tuubaa ne mu yóbbu ci barab ba, ñu dem, Sëñ Tuubaa gas lu bàmmeel ba jët jëmm ja, ne roppet ñaari dàllam teg ko ci, na suuleen, ñu suul. Mun a gees yem sëñ Mor Diop. Lii nag ku ci bëgg lu gën a wér, nii laa tooge saraf Alaaji Mbàkke Samb, sëñ Cerno Galangal jëlee ko ci baayam ma ci àndoon nettali ma ko, noonu laa koy nettali. Ne sëñ daan gees ne day Cheikh Mor Diop ne alma si daalam, mu abal ko daalam, mu sol ko, mu topp ca.
Sëriñ Malick moom la sëñ Tuubaa waxoon ne ko nañ ko yóbbu ca Ndaam ci sëñ Abdourahmane, fa la jànge. Taarix wax na ne sëriñ Abdou Khadir ci jamonoom ñoo tolloon ay fa la nekkoon, ndaxte man sax fekk naa boo xam ne ñu ziyaare sëñ Abdou Khadir, muy laajte ndax Malick bàyyi na ay wàkkat. Booba sama nijaay Ibra Xëri mi nga xam ne jarbaat la ci sëñ Malick, sasa woon at mu jot mu wut ay dàll di ko indil sëriñ bi. Sëñ Abdou Khadir daana toppatoo couleur googu. Sëriñ Abdou mi leen ñetteel moom la sëñ Tuubaa joxoon na ko yoral ko say na demal ci Omar nga yoral ko ay yéreem. Kon sant bi sëriñ Malick ak sëriñ Assane la sëriñ Omar tànn ci ay doomam, mbaa bokk nañ ca, wax na leen bu ngeen demee nag bu leen jéggi xàll wa jógee Kayal jëm penku, ndaxte rabu Saalum ba day bañ nodd, kon bu leen ko jéggi. Kon sëriñ Malick moom bokk na ca, mooy koo xamante bi ne tamit ku teel a mokkal alxuraan la ci loxoy sa Ndaam Abdourahmane. Ba mu ñibbisee tamit moo nekkoon imaamu jàkk ji, yor daara ji, di jàngal nit ñi, di leen jiite ci waxtu juróomi ak yeneen waxtu yi. Bokk na ca sëriñ Aliou Fati Gueye. Sëriñ Aliou Fati Gueye moo bokk ak sëriñ Mouhamadou Moustapha Diop ak sëriñ Mbaye Fati Gueye ñaari waajur. Ñooñu seenu sell ak seenu jege suñu borom subhanahu wa taala tax day wax ne baam gumb ju masama wax ne sëñ Mbaye Fati Gueye wala sëñ Aliou, sëñ ma daana wax naan liñ fi yàgg di yàgg di ku fi am cër bi Yàlla ku ne yër nañ sa ndab ba xam lu fa ne. Kon looloo taxoon man ñu naan sëñ Omar dena jenn doom laa jur, ku mu jur wàllu wi la. Bokk na ca ñi àndoon ak délégation boobu ku ñu wax Serigne Mbaye Thiam. Serigne Mbaye Thiam moomu moo jur ku ñuy wax Baye Laye Thiam, ak ku ñuy wax Serigne Mataxe Diop. Mataxe Diop moo way juru Mamor Maram mi jur Baye Mandiaye Diop. Mamor Maram li ne doon ay tout tànk fàttaliku nañ fii ci penc mi mu nekk fi Doon borom xam-xam boo xamante bi ne ci wàllu lasraar, rab ak yeneen yi demee na noonu, tund wi yëpp ku fi am ak jaaxle ci moom ngay ñëw, muy Maam Mor Maram Diop. Bokk na ca Sëriñ Omar Diarra. Sëriñ Omar Diarra mooy wayjuru Baye Modou Diop mi dëkk Touba, mi dëkk Touba Ndorong Kaolack. Sëriñ Omar Diarra moomu bokk ci tànneef sëñ Omar yi nga xamante bi ne sëñ Omar daana wax ne gisul ku ñuy topp ku ko gën a sell mbaa koy toppee ku ko gën a sell. Dañuy wax ne sëñ Omar mas na ko yónni ab yonent, ñu dab ko ci biir yonent bi ne ko sa doom diw dafa faatu. Mu ne doom ji faatu de jëralu ma dog yonentab sama sang bi. Allahu akbar. Kon kooku mooy ki nga xamante bi ne fam teg sëriñ bi li yoon saas la di wax naan kenn ku nekk balaa sag lii maanaam mat dama lay gënal sa bopp, gënal la say soxna, gënal la say soxla ak sa doom ak sa waajur, sa lépp. Kon Omar Diarra moom àggoon na foofu ak sëriñ Omar, ndax ku ne sa doom faatu na nga nekk ci yoon nga ne jaralu la dagg yoon wi ndax ci ndigal la nga ne moom la defoon. Bokk na ci ñi nga xamante bi ne bokkoon nañ ci délégation boobu Serigne Jabel Kend. Serigne Jabel Kend moo jur soxna Astu Kend, jur soxna Xadi Kend, jur soxna Bator Kend. Bokk na ci tamit ku ñuy wax Baye Ibrahima Kend. Baye Ibrahima Kend moomu taarix day wax ne am na jamono Serigne Omar di war aw fasam bëgg gën gumu teg tànkam ba mën a yéeg, ndax faso da doon naaru góor woo xam ne fa tabaarakalla dafa am jëmm te njool. Baye Ibrahima Kend ne ko Jóob de gën a ngi nii, daal di sëgg, sëñ Omar teg ci tànkam yéeg ci fas yi na ko Ibrahima Kend defal naa ko muy sa sama jéggi siraat. Kon loolu liñ ko mën a gëmee rek mooy wajaa min aqsal madina rajulun yasaa qaala yaa qawmi ittabi'u. Dañu wax ne ci sourate Yaasin benn nit boo xamante bi ne dafa ñëw di xamle benn góor yàlla boo xamante bii ne nit ñam nekkal umpale nañ ko ci xamle kooku, ci la ko suñ borom ne doxalil janna, dugal àjjana. Kon ku toll ne sëñ Omar ak ngërëm li ko suñ borom baaxee tamit, mu sant nit ki mu ne ko Jóob naa sëgg nga def ma gën yéege ma fas wi, mu ne ko mooy sa jéggi siraat. Loolu xel mën na ko jàpp.
Mu jóge Njàmbur fekk sëriñ bi Njaareem di ko ziyaare. Ba mu koy ziyaare it wax nañ ne bi mu ñëwee sëriñ bi da koo téye, fekk tam xarit jot, mu bëgg a yaatalal njaboot bi seenu dund, bëgg leen a toppatoo. Ba loolu mu fanaane koo xalaat, mooy mu xalaat ko ab diir bu yàgg. Bi ñu xëyee suba Sëriñ Tuubaa dénk ko ab dénk. Dénk boobu nag mooy dénkaane bi sëñ bi wax ne qaala al-Bakkiyu Ahmad ibnu Muhammad ibnu Habibullahi gafara allahu lahu wa liwalidayhi as-samad yuqaatibu ba'da ashaabihi Umar Diop maa allahu anna wa anhu kulluhu kulluhu. Dafa wax ne kii wax kat moo ngi tudd Ahmadul Mbakki di doom Muhammad ibnu Habibillah. Wax ne yàlla na ko yàlla jéggal moo ay wayjuram, yàlla mi nga xam ne moom la ñuy jublu ci lépp. Wax ne day waxanteeg nag lenn ci ay saxaaba, mooy ab àndaale, mooy waxante kenn ci ay saxaabaam, yàlla na ko yàlla faral lépp luy bàkkaar. Xasida googu Sëñ Tuubaa dafa wax ne laa tuusiran yaa saahibi hawaaka wa nafsa wa dunya ala mawlaaka. Al ithaar mooy gënele lu suñ doon wax ne bal tuusiruuna al xayaata dunya, da ngeen a gënale seen dunduk àdduna gi te dunduk ëllëg yowmal xiyaam muy alaxira. Mu ne koy bul gënale sa bakkan, laa tuusiran yaa saahibi hawaaka, bul gënale sa bànneex yow sama àndaale bi, bu ko gënale ak sa boroom. Wa nafsa wa dunya ala mawlaaka, bul jël sa bakkan ak àdduna jiital ko ak sa bànneex jiital ko teg sa kaw boroom, loolu bu ko def. Saytaane ak bakkan ak bànneex ak dunya ku leen fetal daaneel nga noon yu bon yaa. Nga xam ne Sëñ Tuubaa noonu la waxee ne noonu ay noon la. Mu ne ko sa bànneex nag ak sa bakkan ak sa àdduna bu ko jël nag teg sa kaw boroom, boo ko defee def lu ko mu ne ko fa xaddiman amran ilahi samadi ala siwaahu li tafuuza fi qadi. Jiitalal mbir sunu boroom, te ndigalal boroom nañ ko jiital Ci lépp lu bokkut ak moom, ala siwaahu, lépp lu bokkut ak ndigalal Yàlla, na nga jël ndigalal Yàlla teg ci kawam. Boo ko bëggee boobu, li tafuuza fii gadi, laam gi laamu taalil la, bu ëllëgee loolooy tax nga mën a texe, li tafuuza fii gadi. Te it dafay mel ne loolu Sëñ Tuubaa dénk moom jëfandikoo bu mat sëkk. Wax nañ ne moom Sëñ Omar daawut nangu mukk waxtu julli jot kenn di def ci kër gi lenn lu dul julli. Luñ masoon def ci kër gi te waxtu julli jot, buñ ko bàyyiwul, loolu kenn du ko jariñoo, xanaa da koy jox bahima yi wala leneen, waaye kenn du ko jariñoo. Mu ne wa man yuqaddim amra dunyaahu ala amri ilahihi fa nuukuhu jala. Képp ku jiital mbiri addunaam ci mbiri boroomam, dofam ga fa nawkuhu jala, dofam ga bir na, feeñ na nañ, leer nañ ne kooku dof bu sotti la, bu mat sëkk. Noonu ko Sëñ Tuubaa dénkoon, moom noonu la jëloon boroomam jiital ko ci lépp, doog coo teg leneen lu mu cee teg, waaye boroomam moom la jëloon jiital ci lépp. Noonu la doon dundee ba lii war ne boo boroomam la jiitaloon ci lépp, mooy xissa bi nga xam ne moom la doon jullee. Wax nañ ne Baye Moussa Thiam fekke na ko ak ñenn ci mag ñi, muy julli ba mu yàgg jaani ñàngoor daal di génn, mu toll ci jamonoy taaya. Bi muy taaya, jaan ji ñëw ba jàkkaarloog sëriñ bi, sëñ bi commencé di continuer ak taayaam ba koroog. Wax nañ ne mag ñi ci boppam ñoo jéem a, Baye Moussa Thiam moo jéem a paako sàmmuuri bi mu yoroon, daal di koy dóor jaan ji, mu daal di daanu. Waaye sëñ Omar ba léegi, ba ni muy paree, xoolut jaan ja, ma nga ca boroomam rek. Kon boroomam la jiital ci lépp. Kon loolu bokk na ci dénkaan yi nga xam ne moom la ko Sëñ Tuubaa dénkoon. Bokk na ci dénkaane yooyu it li mu laajoon Sëñ Tuubaa. Wax nañ ne ba Sëñ Tuubaa bi mu demee ba gis Sëñ Tuubaa ci waneen melokaan wu bokkut ak wa mu ko daan gis, te bëgg a jaayante waat ak moom jaayante gu yees, dafa wax ne Sëñ Tuubaa ne ko: bu ma xamoon leneen lu la mën a bégloo lu dul ma topp sunna si yonente bi sallallahu alayhi wa sallam, dinaa ko def. Sëñ Tuubaa ne ko: qad umirtu ba'da salaami alayka bi an taqdiya ala kulla ma alayka min ad-duyun. Digal naa la gannaaw ba ma la nuyoo nga fay lépp lu la waroon ci ay bor, na nga ko fay lépp lu la waroon ci ay bor, ndax fa inna dayna yufsid, bor day yàq. Ne ko it na nga wan mbind mi, wal turi hadha al qatti kulla man qadarta ala an turiyahu iyyahu min al muridin. Na nga wan mbind mi képp koo ko mën a wan ci murid yi, na nga ko ko wan. Te it dama koo bind nag nasihatan lakum, katabtuhu nasihatan lakum. Na nga ma jotale it ab nuyoo mboolem murid yi, wa balligh salaami ila jamii muridina. Te it nga nuyul ma sa dëkkandoo bi nga xam ne jëfam ya comme turam ba, muy Sëriñ Daaru Xasan Njaay, fi'luhu kasmihi. Kon loolu bokk na ci dénkaane yi mu ko dénkoon. Bokk na ci yooyu it, bi nga xamee ne Sëñ Tuubaa tarbiye na Sëñ Omar ba noppi, daf ko wax ne ko: demal Njaambur, jàpp sa njaambur, te bu fa bëgg ñett. Mu ne ko ñett yooyu mooy dund te deewuloo, bu ko fa bëgg, ndax Yàlla mayu ko yonent bi, mayu ma ko man Ahmadu, toog boo ko bëggee du mën a jàppandi.
Ba loola jàllee, sëñ Omar nag di dikk di siyaare si. Dikk gi ma dikk di siyaare si, ci la Miftahul Xuloob dikkee. Laaj ba am na laaj bu ko jiitu, mooy su ma xamoon loo xam ne su ma ko jëfee mu neex la, ma jëf loolu. La jur loola ñetti jébbalu yu mu jébbalu, ñetti engagement. Bu njëkk ba moom laa leen wax léegi fa ñu ko tuddee Omar. Bu ñaareel ba mooy bi mu gisee sëñ Touba, sëñ Touba mam gisoon ca diggam ak Yàlla ak sëñ Touba mi mu gis muy mel mi ci tur ak jëmm, waaye mu wuute ci gën a yéeg, gën a jaxasoo ak Yàlla ko yonentam. Mu fàtte démb, fàtte jëfi démbam, see ci leeru suñu borom bi, tax mu mel ne jébbalu woon ne ko su ma xamoon loo xam ne su ma ko jëfee mu neex la, man Omar ma jëf ko. Sëñ Touba nag fayal say bor. Ba sëñ Touba bi kumpam dañee ci boppam, mu woo sëñ Omar Diop, woo Cheikh Moustapha, wéet ak moom, boole leen fale leen lëkkale. Lëkkale googee nag moo jur seen relation, moo jur Samsu Nay. Ci naka mooy bi sëñ Touba ñëwee Touba di nu xaar, oto bu ñuy wax T45 la sëñ Moussa jël jox ko sëñ Assane Diop, mu dem Njambur ànd ak ba sëñ Assane Diop, fekk fa sëñ Omar. Sëñ Omar Dugg ci oto ba ànd ak Baye Abdou Jaama, Baye Abdou Jaara wuy si Cheikh Moustapha. Ba oto ba duggee ca penc ma, mag ñëpp ak dëkk ba, mag ñëpp ak dëkk ba di seet si lu xew. Sëñ mi fi ñëw, sëñ ba mu wàccee nee ñu dafa daagu. Loolu maa ngi ko jël lam si Modou bi Cheikh sëñ Maxtaar di toog, sëñ Saliou Diop di toog, gannaaw takkusaan ca pencum Ndiobène. Mu ne mu daagu ba mu dikkee rek def ne asalaamaaleykum Cheikh Omar, dikkal wi Cheikh Moustapha. Ba mu ne bërit dafa silmaxa, aaji dugg ko moom Cheikh Omar, muy làmbatu ba ci buntu kër gi, mu jël loxoom teg ci mbañ gàcce bi, daal di menace boppam, dénkaane maa ngi wuju borom jamono, xanaa dina del sim déet. Bàyyi Abdou Jaara yuuxu hii hii hii, di jooy jooy métti, jooy moo waa dëkk bépp, te li xew dëgg-dëgg xamaguñ ko ci saa yi. Bi sëñ Omar duggee ca oto ba, ba mu ñëwee xam la xew, mu jël kaala gu yox gu mel nii, boole ñaari la fi jox Cheikh Moustapha, doom moom alal baayam, alal Sëñ Tuubaa la, dafa may sab taaw ci mag ñi, warul naa la lépp lu la nar a dal, ba loolee bu la dalee mu yeexal sa doxin wala mu jéem a gàllankoor liggéey bii la Sëñ Tuubaa dénk, bu sottee ñëpp texe, bu sottul ñëpp texe di looloo ko nar a gàllankoor, dama dal ma Omar, teew nga mucc. Sëñ Modou wax ko, sëñ Moussa tontu ko, tontu bu neexu la wax ci ay rajo ak i télévision. Waaye nag mu daal di ànd ak sëñ Modou Moussa di diisoo ak moom, kenn képp moo siiw ñu ne moo ko jëkk a yeeslu ci sëñ Modou Moussa. Cheikh Omar nekk ñaareel. Léegi sëñ Omar nekk noonu, sëñ Modou Moussa ba mu yàgg, Cheikh Moussa diir bu gàtt rek mu toxal ko, ñu jëlee ko jéeki indi ko, sëñ Modou Moussa lambal ko suufas ngaabu, ñu dogal ko fa. Sëñ Omar am na fa ñeenti nawet, loolu maa ngi ko jël sëñ Modou Laye, ñeenti nawet la fa am. Cheikh Moussa fekk ko fa. Sëñ seen moo doon nuyoole ku dikk mënu ki mooy diw, sëñ seen Diop. Loolu maa ngi ko jël Baye Goumba Diouf, nee na man sax dañ maa fàtte, nee na maa mujj sax man par seen sama bopp. Cheikh Moussa ne ko Goumba xamee naa la. Léegi faloo ko Cheikh Omar ne fii suuf si dafa xat, xajuma fi maa njaboot gi, te ndox yëpp ndiwu fi. Mu ne ko am na fu may lijjanti ca penk Touba, su ma jot naa la fa yebal, nga bokk ci nga ma fay jiitu, muy ñay gii. Daan ne ko da ngay dikk ne dem Mbàkke Bawal, fa lañ waxantee sancu Mbàkke Bawal. Sëñ Abdou Sakor Fall wax na ma ko, wax na ko sëñ Maxtaar, wax na ko ñeneen. Man nag ba ma ko wax dafa ma ne ces, dama teg fii ne ma addoom yow maa sa baay. Keroog bi sëñ Moussa toxalee sëñ Omar Ngaabu, yenoon naa ab koñum néeg, koñ bu koñ, ndax sëñ Moussa def na bu ba bagage bi dara laal suuf. Sàkkat yi, xer yi ak néeg yi dañoo natt buum yi, koñ yi daw jiitu gas samp néeg yi di tegu ci kaw. Un an la fa am.
Sëriñ Mandiaye Fall Lamine moom nga xam ne bokk na ci góor yàlla yi sëñ Omar tànnoon ngir ñu ànd ak ñiy sanc si ngay, damay wax ne moom la sëñ Omar joxoon soxna Seynabou Diop. Ba suñ boroom jëlee soxna Seynabou Diop mu joxaat ko soxna Bousso Diop. Soxna Bousso Diop mu nag moo fa am njaboot gi nga xamante bii ne Mandiaye Fall Lamine bi ko sëñ Assane tànnee moom it dëkk loo ko Daaru Minam gi ko sëñ Mahamadou Bachir moom sëñ Touba joxe. Mandiaye Fall Lamine ci pas-pasam bu rëy ak ko nangoo toppe ci la ko sëñ Assane joxoon ndigal mu dëkkal ko ci këru Daaru Minam googu. Kon Mandiaye Fall Lamine bi nga xamante bi ne def na loolu, sëñ Omar bi mu ko tarbiya ba yewi ko, wax nañ ne doomam ju ñuy wax soxna Zeynabu la ko njëkk a jox, ba suñ boroom jëlee kooka mu joxaat ko soxna Bousso. Allahu akbar. Yonent saa salama jaar na foofu ak sunu jàmbaar ji mooy Usmaan ibn Affan, ki ñuy wax Nureyni. Ñaari leer yi li ko andi, yonent bi daf koo may soxna mu faatu, mu dolli ko beneen doom. Ba mu faatoo mu ne ko buñ yoraatoon keneen dan la koy jox. Kon Serigne Omar noonu la royee yonent bi sallallahu alayhi wasallam. Bokk na ca jàmbaar yi nga xamante bi ne ànd nañoo délégation bi ñëw ngay ku ñuy wax Maam Sayar Ndaak. Maam Sayar Ndaak moo jur Baay Cheikh Diop Kana ak Baye Mouth Sey ma nekkoon Thiès ak Baye Assane Serre. Moom tamit bokkoon ci góor yàlla yi nga xamante bi ne ñu doon sant sëñ Omar jege ko lool. Kon ñii nga xamante bi ne ñoo àndoon ci délégation bi ñëw ngay, laata ñu fi ñëw am na ñetti góor yàlla ñu ñëwoon menu si suuf si ak pàkk bi, muy Serigne Assane Diop, di Serigne Fall Diouf ak Serigne Abdoulaye Diop mi nga xamante bi ne moo ko sëñ Assane ñoo bokk ñaari waajur, muy soxna Maram Sarr Gueye ak Serigne Omar Diop. Ngay nag doon sanc boo xamante bi ne Moom la Sëriñ Omar tànnoon ngir lan? Sori ay taax, am barab boo xamante bi ne day am ndox, mu nekk fa di tarbiya ay nit, di bay, di dunde, di jàngale alxuraan ak a jàng. Wax nañ ne fii la waxe ne fii laay mujje samp jàkka, noddal ko, samp daara ci benn barab. Li ma doon ñaan Yàlla suñu borom subhanahu wa taala, su ma ko mayut ngay ma xam ne dadu sama cër, wante fa tabarakallah Yàlla may na ko ko. Ba tax na kàddu gi ñu jàkkaarool, man ñu wax na ne su daan wax ne bépp aajo bu nar a faju dana ñëw fa, waaye ku sa aajo nar sa faju fii ci penc bi doo fi teg sa tànk. Kon muy barab boo xamante bi ne nag ay warab ulama al xikam yi dañuy wax ne barab su gënante jëf yañ ya barab ya toggoo mooy tax. Waaye li gaay li borom xam ne wax naan al ayaamu kulluha lillah wal amakin kulluha lillah la tadur wala tanfa.
Wax ko ci biir dénkaane boobu it ne ko bul geesu kenn ci ñi ngay àndal lu dul koo xam ne daf lay dolli bëgg Yàlla ak bëgg sëriñ bi, te it bul tàllal sa loxo jëmale ko ci loo xam ne day waral ak yeddaange wala gàcc. Ne ko it bul bëgg kenn koo xam ne ci suñu bokk yi ku dul koo xam ne dalay dolli listiqaama ak jub. Loolu noonu ku dul ku lay dolli listiqaama ak jub bul ànd ak moom, te it bu ko bëgg. Mu wax ko nag àdduna kat na nga xam ne war na saytaane ba mu soobu yoonu texee bi, kon na nga moytundi ko àdduna. Te képp koo xam ne dalaa dikkal ngir Yàlla, na nga ko digal li la Yàlla digal, tere ko li la Yàlla tere. Ndax suñu borom dafa wax ne yaa ayyuhan naasu ubudu rabbakum, jaamu leen seen borom yéen nit ñi. Mu ne ko nag murit dal du bëgg lenn lu dul Yàlla, am murit du bëgg lenn lu dul Yàlla. Tey am murit mooy koo xam ne moomul boppam, moomalewul boppam dara, kooku mooy ab murit. Te ab murit it bu nekkee ci kanamam sëriñam dafay mel ne néew bu nekk ci kanam ki koy sang, du jëf jenn jëf te it du wax jenn wax. Bokk na ci dénkaane yooyu it way wi it wax nañ ne sëriñ Masamba Kanni Buso ak sëriñ Mbàkke Buso ñoo ko way sëriñ Omar radiyallahu taala anhu. Koroog wax nañ ne bi ñu ko fekkee sëriñ bi di leen ganale ba ngoon jot, wax nañ ne sëriñ Abdullahi moom la sëriñ Omar yónni woon bik ak fooy. Bi ñëwee sëriñ Mbàkke ne ko dañoo bëgg yaxal sunu ngan gi. Bañ indi ba ndaw la indee loola mu jox ko sëriñ Mbàkke. Sëriñ Mbàkke daal di woy ci Omar gi ñetti bayit, sëriñ Masamba Kanni way Jóob gi ñetti bayit. Bokk na ci bayit yooya dafa na ko maa ngi kóllërante sang bu muus bu baax boo xam ne Cheikh Omar lañ koy wax. Daan ne kooku it may wax mooy xaritub gaañu baax ñëpp, te ay ngëneelam it tasaaroo na fu ne. Maa ngi jële ab nuyoo bu sell bu sori ci sama xol boo xam ne mi ngi àndante ngërëm lu fees dell jëmale ko ci sëñ Omar mi nga xam ne léppam ak sama lépp man Mbàkke Buso sunu borom daf koo sant. Mu wax na it bénéfice yi ñeel na képp koo xam ne da ngaa dikk ci sëriñ Omar ngir aw askan baa Yàlla, ngir Yàlla baa aw askan. Pertaange it ñeel na képp ku dikk ci moom nag ngir wor war a nga dikk leneen ñeel leneen lu dul Yàlla, nga dikk ngir lu dul Yàlla. Sëñ Masamba Kanni daal di jël jóob ga way ci ne sëñ Omar kat kooku buñ ko bëggee xam mooy kii bijji murit bi, kii xëcc murit bi jëmale ko ci buuru Baxaras, di sawaraw képp ku féeteerlu. Te it wax jii ma wax nag wax ju siiw la ju ñu xam la. Mu wax ne sëñ Omar kat mooy ki nga xam ne daa sang ak njabootam, daa sang aw askanam. Sang buñ ne daa sang aw askanam mooy segg la ci biiru askanam. Buñ ne fulaan sayyidu qawmihi mooy ab sangam. Wax na it daa sang aw askanam ci diine, te it ci diine la gàccaale Gaa yi nga xam ne dañoo làq ay wurusi dur. Wurusi dur mooy wurus yu riche yooyu nga xam ne nit ñi dañ ko daan am di ko tiitaroo. Nee na ci diine nag la Sëñ Omar sange aw askanam ba féete kaw ñooñu nga xam ne dañoo làq wurusi dur yooyu. Mu wax na it mooy taarub askanam moom Sëñ Omar ci lu fés ak ci lu nëbb, mooy taarub askanam. Te it bu du woon moom it dana ñaaw ca kanamu sunu boroom subhanahu wa taala ëllëg. Ñoom aw askanam ñëpp Sëñ Omar mooy seen taar, te bu du woon moom it buñ demee ci kanam sunu boroom dana ñaaw fa moom lool. Bokk na ci yooyu it wax nañ ne ku ñuy wax sëñ Mansour Diaw ak sëñ Mama Diaw mas nañoo gane ci sëñ Omar. Biñ ko ganee, sëñ bi di leen teral, ñu fanaan ay bis. Bi ñu demee bay bëgg a yeewiku, sëñ Omar ci boppam daa di wax ne bayit yu siiw, daa di wax ne: Mansuuru yaa Mama Jaw kuna muqimayni mulaazimayni huna lillahi yawmayni. Yow Mansour yaa sëriñ Mama Jaw, maa ngi ñaan ngeen desal ma, ngeen des fi man, donte ñaari bis lay doon, bala ngeen a laxas, bala ngeen a wëlbatiku. Wax nañ ne sëñ Mansour Diaw way na ko ay bayit foofu. Bayit yëpp wax na ne dafa wax ne maa ngi jébbal sama bopp buur Yàlla mi nga xam ne amul kenn ku koy bokkaale, ànd caag nag wali yu siiw woo xam ne turam siiw na loolu, ñu koy wax sëñ Omar Diop. Daal ne kooku nag muy wéeruwaay wi nga xam ne dana doy ci képp ku ko jébbal boppam ci àdduna ak alaaxira. Kon bayit yu siiw la yoo xam ne yu am solo la. Kon yooyu daal bokkoon na ci yi mu doon fësal. Yàlla nu Yàlla fayal sëñ Omar ak mag ñi nga xam ne ñoom la ànduloon liggéey bi, te Yàlla fayal ñu Sëriñ Tuuba ak mag ñi nga ko ànduloon. Wassalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakaatuhu.
Sëñ Modou Bousso mii dëkk Taïf moo noon sëñ Modou Laye lii sëñ Touba wax seen maam ku ne sëñ Touba wax na ci moom, waaye lu toll na lii ak temps bii gisuma ko ci kenn. Ñun bu daan ñun de bu doon ñun du dootuñu ko génn. Léegi nag importance su Miftahul Xuyuub fi nga koy xamee dëgg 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 mooy ci xilaaf sëñ Modou Moustapha. Sëñ Blaat moo wax ñëpp di dégg ci jël benn xilaaf sëñ Naar Omar ne man mii Abdoulaat la Cheikh Moussa yónni ci Cheikh Omar, ma fekk këram gi ci Mbàkke Bawol Njóobeen. Sëñ Modou Moussa ne ko neel Cheikh Omar nam abal Miftahul Xuyuub. Booba nag mbindum loo xam sëñ daal mu kenn sottiwaatut. Sëñ Blaat nee na ca diggante booba laata ma koy jébbal sëñ Moussa laa xool téere bi, ci laa ko jàng, ci laa ko xam, ci laa ko mën. Loolu moom ba mu ko wax maa ngi teew ca tubaab bi la ko doon waxee. Cheikh Moussa téye téere ba mujj nag mu mel ne am na diir ca moom. Cheikh Omar bëgg jot ci téere ba mu mel ne jafe na. Mujj na Cheikh Omar dikk ne Cheikh Moussa téere bii jébbaloowuma ko, lépploowuma ko, mayoo ma sarax, joxuma ko addi, delloo ma sama téere. Mun nga waaye ba nga sa téere bi door ko delloo téere ba. Téere boobee li ko dellu si njóobeen mooy Yàlla dafa dogal Alaaji Mbàkke Sàmb di sëtu Cheikh Omar, Sëñ Omar jur ndeyam soxna Aminta, mu taale bu am ngërëm, am pëstéef, fonk doomi Sëñ Omar yi. Taxoon ba muy dem Mbàkka, sëñ Asan ne ko jëla téere bi, sa maama ko moom, waaye alal Sëñ Omar dama fa mag yor ko, ñëpp ko bokk, waaye def ko kaaraange, dem ak jàmm, fekkat mi fi ak jàmm. Mu yor ko dem ba dikk nag, mu yor mu dem kër Baay Ñas, ñu sottil ko ko. Sëñ Asan dikk fa yor fetal, ne ko jox ma téere wala fetal, mu ne ko rey ma bu la neexee, maa sab jaam. Téere ba daal jëriñoo naa ko, sëñ waa kër Baay Ñas sottiloo nañ ma ko, téere baa ngi nii. Ñu yokk ñu di ko, ñu xool ko, ndekk ña ko doon sotti sottiwuñu lépp, xaaj ba lañ sotti. Bay mbir mu accès ci sëñ Modou Blaye, sëñ Modou Blaye daal di ne man de déggoon naa Baye Modou Gorol Gueye wax ma ci téere bi, naa dem laaj ko. Mu dem Baye Modou Gorol Gueye ca Njaaréem, mu ànd ak moom, mu ne ko waaw waaw, man de maa la waxoon ne la sëñ Sène Diop, sëñ Modou si nee na téere ba sëñ Sène Diop ma sonn ko abal mu sotti ko, nañ dem bu fekkee ma nga moom ñu sotti wat ko. Baye Modou Gorol Gueye ànd ak sëñ Modou Blaye ñu dem kër sëñ Modou si, mu ne waaw waaw, original ba sëñ ba bind loxoom day sëñ Sène moom ma ci laabiroon baaxoon na ko, ma sotti ko. Su ko kenn ci kër sëñ Omar bëggaatee danaa fay bor ba, danaa ko bindaat, danaa ko abalaat. Sëñ Modou daana ko déedéet, da ma ko sottil, xool ci gone ku gën a rafet mbind mu sotti ko, ñu sotti ko. Sëñ Modou Laye dikk jox ko sëñ Assane Diop, sëñ Diop ne wool ma sëñ Bassirou, sëñ Bassirou Diop ñëw, sëñ Assane na ko ànd Modou Laye mii ngi ma téere sëñ Blaat, ñu ko téere sëñ Blaat.
Sëñ la téye téere ba la daloon Seex Moustapha ak sëñ Omar ca téere ba, dalaat sëñ Modou Laye ak sëñ Basiir ak sëñ Asan ca téere ba. Sëñ Blaat téye téere ba, téye na ko lu ëpp un an, mun ñu caa jot. Mujj nag sëñ Modou Laye ba yenn ci am faatoo, mu dikk ñu yëgal ko ni la yenn ci am ngi faatoo bitim réew. Sëñ Blaat boo leen bàyyi Mayib Njaay ne nañ ko nañ dindi kees ga, mu xool ko, ñu topp ko, jullee ko. Sëñ Modou Laye potoxlu ne ko sama téere, mu ne ko Modou Laye tolloog téere sa taal bi moo fi téere indi fi dañ ba téere ba tax laa jóg. Yoonu ñaar nag maa ngi moom ñoo ànd, ñu sukk, ma gis sëñ Blaat, ma xaw koo ragal, man ah sëñ bi tey ji dafa mel ni tey ji neexut waxtaan te ko ba ñu tudd téere bi. Mu ne waa baax na. Ba sëñ la am ku wax daal ree fii, mu daal ci potoxlu ne ko Mbàkke sama téere Modou Laye yaa bëggub téere, danaa la ko jox waaye doo jël lépp nag, ndax dama ko bëgg a móol. Seen maama laajoon, waaye jullit lépp la laajaale, jullit bu ne war naa yër téere bi, jàng ko te jëfandikoo ko. Kon gannaaw loolu ci noonu la téere bi réyee ca ñoom, noonu la amee maanaa. Kon jekk na ci yéen ñu waa Njóobeen moom kenn warut jël kaddu gu jëm ci diine boo ko ci daanu te booloo ci Miftahul Xuloob. Tabaski amee 21, mu neloo ci 24, 21 yem na woote moo doon sarax suur sarax sa. Noonu la demee, dafa joxe dat 21 ba ñëpp wuy si, ñu sant la ma Yàlla ci xéwal yi ma sunu borom defal ci sama diggante ak sëñ Touba. Ndekk boobu doon tàgge boppam, tàgge ba ma nga fekk sëñ Modou Kokki. Ci la waxe ne su xew-xew bi xewee nañ ma yët sëñ Ndam Abdourahmane Lo, ne ko sa waa jaa ngi nii, ab xaritama moom tudde na ko doom, kooke moo doon caatu Seex Omar. Sëñ Maxtaar doo ca topp ko dafa dund. Sëñ Abdourahmane Lo moo taxawee taxawaayu bi ñuy baaxoo taxaw ku ñuy gunge, su dee fekkee du moo ko julee tamit, ke ko julee moo ko jox ndigal ci sama maanute la ma xam laay wax. Sëñ Omar daal di laaj Baye Ibra Gueye mbalaal ma ko sëñ Tuubaa ba dem tëndal moomee nag indil ma ko. Bañ ko indee, sëñ bi moo ko yoroon ak Maam Moussa Diop ak Baye Ablaye Diop mi jur sama nijaay Mbaye Diop ak Bàcc ak Cheikh Mbaye Diop. Moo bàyyi këram am ak sëñ Omar nangami weer ci njóobeen googu. Ba xew-xew bi awee, sëñ Issa moo commandé ngay ak daara ji, moo ko doon wéyal. Ca la sëñ Abdou jële aw fas jox ko sama baay Moussa Diop, ne ko demal ngay nga wol ma sëñ Issa. Mu di ko mu ne ko sa bàyyi ngi nii wàcc na liggéey, lii la waxoon nañ ko def, nañ ko yóbbu sëñ ba lu nga ne ko sa waa jaa ngi nii. Laaj mooy sëñ Omar bu ñuy di seere sëñ Touba, mag ñi dañ ko jiitu di jàng Muxaddamatul Amdah, ndax jës bu waaye bu muqaddamaat jumtukaay la ko xam ku tedd ki ko woowee muy sëñ Touba moo ko joxoon Seex Omar, mooy fasi kër gi. Léegi nag sëñ Omar bu jógee sëñ Touba, yaram wépp da koy yëg, day tërëf. Sëñ sunu borom mayoon na sëñ Omar su gisee sëñ Touba tey jii melo yi mu koy fekke, melo baatin bi mu koy gisee, bu bokkut ak gis karkaas jëmmi daaw doowar ñi, am na weneen melo wu mu cay gis. Melo woowa léegi-léegi day jommal Seex Omar. Bi mu koy jox dàll wa nag googu boobu jullit takkusaan la Sëñ Tuubaa doon waajal. Bi muy jàpp noppeeku ci jàpp mi, ci la sëñ Omar nuyoo, sëñ Tuubaa ne bëgg naksi. Bi mu dikkee, sëñ Tuubaa dafa dindi kaala gi, bopp bi feeñ, jib ci weex tal, lépp feeñ. Sëñ Omar dàll fi suuf, ñu bës ko. Sëñ Tuubaa àggalem njàppam, sëñ Omar jóg bëgg ñibbi daw, sëñ Omar dablu ko, jox ko dàll yi, ne ko Omar Diop baal koy nëbbu nga di ko feeñal, sama cër yi ma génne wan la ko, maa ko jublu, ndax ku ko tëg bët sunu borom dana la jéggal, da nga nekk ku texe. Loolu boobu la ko jox dàll ba, fa la ko waxee mbaa Yàlla bi ak mboolem lu ci nekk nag. Man jeex na, sëñ Omar ñoo ko nekk seen bopp. Ma Abdou Diarra kenn ci ñoo ko fekk woon nee na maak sëñ Omar ñoo ci bokk yam, ñoo ko déggandoo. Omar sunu borom yebal na Jibril alayhi salaatu wasalaam, donte am na ñu gëm ne du delsi, ñoom ñoo xam, waaye liñ gëm mooy day dikk. Du dikk nag indi message bu bees wala sare bu bees, waaye dina dikkal nit ki ci diggante nit ki ak Yàlla. Ma xama ma toll boobu ne ko sunu borom nee na Omar Diop ngi ñëw, su dikkee nee ko mbayal na ko moo ku ko nangoo topp. Ku ko nangoo topp jooju dafa mat a taxaw, mooy ku ko nangoo topp mooy li sëñ Tuubaa xàll, mooy yoonu njool mak jaar alayhi salaam, comme ni ko suñu la leeraloon, xàll ko bañ mën cee dox, mën a jaamu Yàlla. Sëñ Tuubaa yeesal ko, samp sëñ Omar mu dox ca ba mu ngërëm, mu ne ku la nangoo topp ca loola, loolay tekki. Ku la si nangoo topp mbaayal na la. Sëñ Omar xanaa dag maa gënale, defuma lu toll noonu. Mu ne ko loolu du mooy aaka saaba. Omar bala ngaa xam ne yeboo na ak ku ñu bind mbata ñu tey ji li ñu léegi jéggi sirat ba booba.
Kon nag loolu xew na Njaareem ba yëf yi dellusiwaat ci man.
Touba moo ko mayoon ndigal ci mu yoral ko ay yéreem. Sëñ Abdou moo yónnee ngay ci sëñ Assane ñu jël si ko ba ñu toppatoo sëñ Amar ba noppi. Sëñ Abdou ñëwaat na ngay nag ci ndigal sëriñ Assane, mu dénk ko dëkk bi ak donga yi. Sëriñ Assane, sëñ Abdou, sëñ Assane nekk Mbàkke, sëriñ Abdou nekk ngay. Ci kim tàndee suñ borom subhaanahu wa taala, màggalu sëñ Omar gi, sëriñ Abdou woote na ko 17 at. Kon ñoom ñetti doomi Maram Sarr yi bokk ndey ak baay, kenn ku ne màggal nga màggalu sëñ Omar gi 17 at. Bi fi sëñ Abdou jógee nag, sëriñ Mouhamadou Abdoulaye Diop moo fi nekk yor daara ji ak dongo ji ak dongo yi ba 1996 mu jóge fi. Sëñ Bay Xëri yor dongo yi ak daara yi ba 1900 2000 nangam sangam, jàppatuma date bi, waaye ala kulli xaal bi fi jógee nag, suñu xalifa bu baax bii muy Serigne Malick, yal na Yàlla suñ borom gën ko dëbb kattan ak wér ba ko fi masa wut sëñ Omar mu ëpp lay at ak jàmm ak salaam, te bokk koog dawla bépp ñim bokk sëñ Omar, tàmbale ko ci jëwriñam du tadi Serigne Cheikh Ngabou, Serigne Cheikh Magat ak Serigne Khalifa mi nga xamante bi ne mooy yor kaddu kër gi. Kon Serigne Malick fii nga xamante bi ne fi lañ toll mooy borom dëkk bi, di xalifa sëñ Abdou waaye di xalifa sëñ Omar. Yal na Yàlla suñu borom gën ñu ko fee bàyyil, defal ko fanu gudd loolu ànd ak wér ak wérle. Lii nag ñu ngi koy def ci ndigalal commission culturelle bi nga xam ne Serigne Mouhamadul Mokhtar moom Serigne Mahfouz moo ko jiitee, ci ndigalal ki nga xam ne mooy jiite liggéey bépp muy Serigne Cheikh Diop. Yàlla na ko Yàlla suñu borom gën a taxawu, taxaw mbooloo mépp, te kenn ku ci nekk lañ la dénk, Yàlla suñu borom dëpp la kàttanu zahir ak baatin ba nga def ci lu kawe ci njort. Asalaamaaleykum wa rahmatulahi taala wa barakatuh.
Mbokk yi, salaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatuhu. Ginnaaw bi fi jàmbaari lislaam jooji jógee muy Seydina Omar, ñii ñoo ko fi wóotu. Sëriñ Xasan taawam bu baax ba moo ko fi njëkk a wuutu ci 1940 gi fi sëriñ bi jógee ba 1976. Sëriñ Naar Omar topp ca 1976 ba 1993. Ca la ko Sëriñ Bachiru, doomi Sëriñ Omar la, wuutu woon ci 1993 ba 1996. Sëriñ Modou Habib moo ko Sëriñ Bachiru ñoo bokk ndey ak baay, moo ca topp 1996 ba 2002, 1996 ba 2002. Ca la ko Sëriñ Mbacke Diop wóotu ci 2002 ba 2020. Rakkam ju baax ja doonoon jëwrinam Sëñ Maxtaar wóotu ko ci lu toll ci 21 fan. Sëriñ Naar Xasan doon xalifa bi nga xam ne mooy xalifa bi sët bi njëkk a toog xilaaf ak Sëriñ Omar ci sëti Sëriñ Omar yi, moom it mu toll ci 6 weer. Ca la Sëriñ Malick, doomi Sëriñ Abdula, tooge toogaayu maamam jooji, wóotu fi magam ju baax jooju Sëriñ Naar Xasan ba màggal gi nga xam ne moom la ñu jëm, moom Sëriñ Malick moo ko woote. Yàlla na ko fi suñ borom bàyyi mu tooge fi jataay bu yàgg bu ànd ak barke, xéewal ak ndam ci barke Cheikhuna Ahmadul Xadim radiyallahu anhu. Wasalaamu aleykum wa rahmatullah.